Di leen balu àq, di leen ndokkeel itam ci weeru barkeel yi nga xam ne mooy suñu ndimbal ci dëkk ba jàll ci jàmm. Ma am nag yett yoo xam ne damaa bëgg nu waxtaan ci rek, dañu amul lu ko wees. Lenn li moo di Yàlla ju wow koŋ ju dara ko jub. Ñaareel bi moo di ngor gu wér sëng ak njullit gu mat sëkk, te dañoo amul lu dul moom. Ñetteel bi nag mooy li nu dal ñun jullit yëpp te nu teg ko suñu bopp, war koy fàttaliku, war koy seet ndax mu rafetal sunu doxin. Yëg naa ne benn jullit bu nekk ñaari tànkam yëpp ñu ngi ci ak jëng, te xam na ak buum itam yeew ko ci baatam dolli ca ci suba gu xëyee feddali ko. Jëng bi moo di ban? Su nga waxee ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, dellu waxal sa bopp wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, booba nga daal di tabbi ci jëng ngir gor su wax nga te al hurru hurrun maa lam yatakallam. Buum bi itam benn jullit bu ne bu xëyee wóor na ko ne dana jàkkaarloog Yàlla wax ne allahumma inna nastahinuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxnahu laka wa naxlahu wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu. Te fam taxaw di ko wax du fa jóg mukk teegul ci ne laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Te loolu sax dana ko wax juróomi yoon ci bis. Kon nag daal lay mel ni bu fekkente ne ak jéng dafa nekk ci say tànk ak buum nekk ci sa baat nga door a jóg nag di war a dox, war ngaa seet fi ngay teg say tànk, war nga itam xool suuf ngir mboolem pakk yi fi nekkul ci kaw, ci suuf rek la ne. Loolu nanu ko xam ci sunu doxin ndax mu rafetal ko. Wàllu Yàlla moom li ñu ci war a wax moo di Yàlla li mu def dafay lu set wecc, leer nañ, wér cëng. Moom yonent bi rek la fa ni ci sunu kanam toppaloo ñu ci moom. Ni mu ko sampee lu leer la. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqqi liyuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha al mushrikuun. Dellu ko feddale ne huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqqi liyuzhirahu ala diini kullihi wa kafaa billahi shahidan muhammadun Rasulullah. Daal du ne it man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Loolu ba ci nag daa di wax ak yonent bi ci boppam, waxi boppam. Li mu wax yonent bi moo def ko ne wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimina. Dal koy waxit ni ko wa bil haqqi anzalnaahu wa bil haqqi nazala wa maa arsalnaaka illaa mubashiran wa nasiran. Moom itam bi mu ko jottali lool ci noonu, li mu njëkk a wax moo di in tubdu shay'an aw tuxfuuhu fa inna Allaha kaana bi kulli shay'in aliman. Dellu na ca tegal ne in yasha yusibkum ayyuha nnaasu wa yaati bi axarina wa kaana Allahu ala zalika qadiran. Door a dikk ne yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allahi wallahu huwal ganiyyul hamiid in yasha yusibkum wa yaati bi xalqin jadiid wa maa zaalika ala Allahi bi aziz. Bi mu toxtalee yooyu rek war na ko nag, lisaanu al mëneesu koy ñàkk a laaj kooku kana mu daal ne saalikum allahu rabbukum laa ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay'in fa'buduuhu wa huwa ala kulli shay'in wakiil laa tudrikuhu al-absaaru wa huwa yudriku al-absaara wa huwa al-latiiful xabiir qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi wa man amiya fa alayhaa wa maa ana alaykum bihafiiz. Lu mu waxee loolu it daal ne kaay leen nag allahu allasi xalaqakum summa razaqakum summa yumiitukum summa yuhyiikum hal min shurakaa'ikum man yaf'alu min zaalikum min shay'in amut subhaanahu wa ta'aala ammaa yushrikuun. Yooyu mel na nag daal di nekk melo yu mat ci wàllu sunu borom woo xam ne ku xam kuy dégg wala nga gis gis nga ko, waaye taxul nag muy dara fa Yàlla moom. Te moom maa xalqukum wala ba'sukum illaa ka nafsin waahidatin rek la wax. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadarin wa maa amrunaa illaa waahidatun kalamhin bil basar. Ma jàpp nag ne bu Yàlla dayee noonu mu woyof tey ci ronam di càkkiifam di jaamam yéemaan moom ndimbalum boo ma nee tax mu naa faskuruuni askurkum waskuruu lii wala takfuruuni, loolu daal dañ cee war a daw ba rek sant rek ko ni ci war. War naa ko topp ci woon saa su ne bañ koo fàtte sax du sax sax mu jeex.
Wala takfuruuni ji sax li ko ci indi ak jikko la su nekk ci suñu biir ñu di ko doxee, nda Yàlla moom lépp lu jëm ci ñun yërmande rek la ko def. Lu ca dangante rek ci suñu doxalinu bopp ci suñu biir la. Njikko soosu nu la boo ba waral mu naa wala takfuruuni ji, njikko soosu moo di fa izaa massal insaana durru da'aanaa li janbihi aw qaa'idan aw qaa'iman falammaa kashafnaa anhu durrahu marra ka'an lam yadurrunaa illaa durran yuzkaru. Loolu moo waral mu ne in takfuruu fa inna Allaha ganiyyun ankum wa laa yardaa li ibaadihi al-kufra wa in tashkuruu yardahu lakum wa laa taziru waaziratun wizra uxraa. Kon wàllu Yàlla ngoog ak fi mu féete nii ngorokum jullit nag des ci ñu war ko waxtaane. Yéen naa ne ñun ngorokum jullit fa mu yegg bàkkate yeggu fa fetal mais koo ne doo gor mbaa doo jullit du gaaw lool yet dama fa mbaa boo ko teg fa te noo yooyu it dafa war yooyu amuñu leneen. Kon nag ginnaaw noonu la war a toll ci noonu te soo te tolloo ci ñun noonu te amuñu leneen lu dul moom, dana ko war a settantal nag di ko waxtaane na mu war a doone, di ko jéem a jikkoo ndax wuyoo tuddoo moomu fi yombul. Gisaane nag ngorokum jullit mënu su ko xam nag ci lu dul diggante nit ki ak boroomam ak diggante nit ki ak moroomam. Diggante nit ki ak boroomam nag moom ni ma ko gisee, ginnaaw Yàlla moom laa malja'a wala manja min Allahi illa ilayhi, ak wéerukaay ko muccukaay ku dul Yàlla amul. Te loolu lu leer la ndax ci weer yi nu weesu tot gis naa ne jàkka jooromu dégg ñu maasi ci ñu maasi ci tuub te sàkk sarax te balante ay at. Te booba fàttali ku ne sunu borooma ni moom te moo nu mën a dim moo nu mën a musul. Loolu dafa fàttaliku gën ko fàttaliku moo waral foo dem dégg des ci fa wax la. Yàlla daal di jël ci fas yéene est-ce que jël ja fa saasa daal ne wallu wallu yi boo xam ne kenn nekk biir bu ndimbal mi ñëwee kenn nekk biir ne Yàlla dimbalee ngir newul kenn fenn laa lay dimbalee, newul kenn kenn laa lay booleel. Koo xam ko doon sàkkoo fa la ko defe ba defaale ko mbooy ga sës ci yow ba nga xam ne sa fekk ne yëggut ci mbooy ga bokk ci say rek te bu ci bokkan mu duwee lépp ci ruum bi kenn. Bu defee loolu baatal nag xam ñaaru baatam nag teg ca ñaaru baat mooy ñaar jàpp naa ne xam ñaaru baat mooy ngor mooy njul. Ñaaru baat mooy ñan wa Aatu haqqahu yawma hisaadihi wa laa tusrifu innahu laa yuhibbul musrifin. Loolu la wax. Te boo gisee mu ne wa Aatu haqqahu lépp lu mu la jox li mu la ciy dindiloo poson la rek bu nekk ci biir. Ni mu la joxee baagal dindiloo la li nga xam ne war na cee lor da nga ko war a dindi rek dindi mu sell. Li ngeen di xamee it ne asaka ji mu dindi ci lépp loo xam ne war na asaka war na cee génn loolu borom mën naa leen ko leeral. Tey jii képp koo xam ne bay nga am 100 barigo 10 barigo war di asaka yi te sàggan sa tax nga xam juróom-ñeenti barigo yoo génne am juum te ba benn ba des ca asaka des ca gerte ga te ngóor am nawet bu baax mënatu laa may mukk déwén nga am 100 barigo déwén nekk fukk doo ko weer. Te may naa ku ne mu teqal ko bopp ci ko seet ci lépp loo xam ne Yàlla jox na ko ko te santaane ci asaka te mu seeyal ko te nam ko koy dolleele ak bu ko ci séeréelu na muy wàññi ko ku ne mën na koy seetal boppam te ko ko seet gis ko. Wala tusrifu ji yëm li ko ci indi mooy li moom gannaaw walaw basata laahu rizqa li ibaadihi la baxaw fil ardi walaakin yunazzilu bi qadarin maa yashaa. Loolu mooy li mu wax. Ah, boo xamante ne moom jox na la ba noppi li war di lor jox bi nga wax la ko nga dindi ko bàggal la ca des itam nag dafay bëgg nga xam ne tasaare bu jëfam da nga koo war a jëriñoo, su ko defee nga jëriñoo ko ci ak tey te bañ ko yàq. Looloo tax mu wax. Kon ci wàllu Yàlla ngoro ko jullit sàmm loolu defe naa ci la bokk. Te diggante ak sama doom ji itam li ma def ne mooy li ci gën a wóor sàmm ngor akum jullit moo di doo ko tooñ mukk. Te saa boo yëgee ne tooñ na rek nga jéggal ko yow ngir Yàlla. Ak itam boo bàyyi ko ci sa kër dikk ni ko man de waaye damaa am loo xam ne sama yitte bëgg naa nga dimbali ma ci ba Yàlla dimbali ma ma delloo la. Mu daal di xam ne yaa ngi sàkku ndimbalal Yàlla te xam ne ne Yàlla dana dimbalee moom it mu nangu ne Yàlla dana dimbalee dimbali la delloo la ne la dimbali naa la ca ba Yàlla dimbali la nga delloo ma. La ca gën a rafet bu Yàlla dimbalee ndimbal loo xam ne kenn mënu koo nii kookee ba waxantee dem ku mu mën a doon bul ne mukk mu fàttali ko dëkk ko fàttali yaakaar naa ne loolu ci ngor lay bokk.
Ñàkk kaa fàttali ba mu dem ba gudd ba yegg fu mu war a yegg it, maa ngi yaakaar li mu war a jur weesuwut li ngay bañ a dégg rek ci poos ba doo julli. Te bu boobaa ak rongoñ koy sotti du tax nga toog, du tax nga dem julli, ak yet woo gàddu du tax nga def, du tax nga dem julli. Man xam nga ak mbiri mbirum Yàlla mi nga xam ne amul lu dul moom ci seq ñu tànn bokku na kenn. Bu nu ko defee Yàlla daal luy dimbali, ndax Yàlla moom dane yaa ayyuha llazina aamanu in tansurullaha yansurkum. Yàlla nag ñi ko dee si dimbale fi mu la war a awloo nga aw foofu dong la dee si dimbale Yàlla nga def ci dara. Te Yàlla nag bu nee na bu ngeen ma dimbalee ma dimbali leen, mooy maanaam bu ngeen awee su ma leen awloo ma aw leen, wa yusabbit aqdaamakum, jàppal leen seeni tànk. Kooku daal defe naa ne boobu wàll rek lañ ko war a seete di ko defe, ndax moo gën a wóor ci ñun. Te Yàlla moom mën naa koo fay, waaye xam naa ne moom fay ngir sa sa'alaka ibaadi anni fa inni qariibun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani. Waaye nag dafa ñëw waaye mu xam lool.